Waaw, man la.
Doo avance tuuti un peu, caméra yi mën laa jël.
Ok, maa ngi tudd Serigne Moustapha Diouf Lambaye, bokk Pastef.
Vas-y, waaw. Lan moo nekkoon tey taxawaay bi ak tànki tey fii ci cybersécurité?
Waaw, ñaari taxawaay la. Benn bi mooy li Olof Njaay di wax ne lu dagg morom ma lay fekk. Ñaareel bi dañuy wax ne ñi bokk cigarette sax dañuy mayante ay mégo. Xale yi tamit ñun ñooy seeni kilifa, ñun ñooy seeni mag. Kon bu ñu àndee ak ñoom ci xare ba kenn daanu ci, war nañoo ñëw taxaw ci wetam même bu dee dafa juum, parce que yonent bi moo njëkk a jàngale loolu. Ndax moo ne nit bu juumee na nga ko jàppale, buñ ko tooñee na nga ko jàppale, bu tooñee na nga ko jàppale. Ñu ne ko buñ ko tooñee noo koy jàppale? Mu ne nga taxaw ci wetam. Mu ne ñu ne ko buñ ko tooñee, bu tooñee moom, mu ne na nga ko jàppale ba mu génn ci lim nekk, nga wax ko dëgg. Tànk yooyu moo ñu fi indi. Làmmiñu Daaru aussi comme yeneen xale yi, muy ko am solo ci procès bi, di défendre procès bi guddeeg bëccëg. Am na ñoo xam ne dañuy jouer attaque ñi latéral, mais Làmmiñu Daaru day attaquer, day défense, day góolu, yooyu yëpp lay def. Ndeem nag mbir mi am na njuumte, ndax man njuumte saaga moom ku ko mën a def ak koo mën a doon rek da ngaa juum. Man d'accord ma saaga, cautionné wu ma ko, te saaga it opposition la gën a jig, ndax tey boo saagaa dañ naan xoolal waa kër Sonko yi wala waa kër Jomaay yi. Kon maa ngi bàyyiloo xel képp ku bokk Pastef, nañu éviter saaga yi. Lépp loo xam ne wax nañ ko sa kilifa, nga xool beneen méthode boo mën a fayoo, parce que lii rek lu feeñ la. Kayre ak Asura bi ñu saaga dañ leen indi fii tëj leen, ba léegi gisaguma ku bokk APR saaga ñu indi ko fi tëj. Kon li may wax toujours ne Pastef moo gagné, kilifa Pastef yi ñooy incarné institution yi mag yi, mais ñi ci biir mbir mi kulunaa yi ñoo fi nekk. Ndax wane na ko léegi, des fois ñu décider dara di ko xaar dem ba ci biir kulunaa yi damm ko. Kon te àdduna lépp lu am solo ci biir lay nekk, ba mais boo xoolee biir gi APR ñoo fa nekk ak kulunaa yi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, xool doxin wi. Toujours damay wax ne Pastef ak ñi ñu àndal mi ngi mel ni tey dañoo gunge Jomaay ak Sonko ñëw ba ci buntu jàkka ji, ñun ñu taxaw ci buntu bi bàyyi leen ñu dugg. Résultat bi génn ci biir lu ci ëpp kulunaa yi ñoo koy manipuler, ñoo koy doxal. Te it loolu lu ñu war a xoolaat la. May wax xale yëpp tamit nañu éviter, ñu moytu saaga yi. 2029 aussi jege na, te lii parti au pouvoir waru ko ñëw fii di samp fii chaque semaine nga ñëw, déedéet. Ñun dañoo yónni yàkkamte ñu li jig waa APR jigu leen, ndax xeex mën nañ koo defee nu ne. Xeex mën ngaa jaaxaan di ko def, mën ngaa gëmm di ko def, mën ngaa wutu yet, mën ngaa wut jaasi, xeex lépp ci dagan. Mais dafay mel ni nag Pastef xeex lañ gën a man ci doxal. Nañ bàyyi xel Macky Sall lu baree bari yàq na ko ci réew mi, mais am na lu mu fi def, te loolu mu fi def bu ñu demee ba 2029 la yàqu woon dañ koy wàcce ci suuf, te lam defar bu ko neexee ñëpp ko indi. Même bu fekkee dañ koo jox 1000 ne ko defaral, mu jël 4000 yi def ci poosam, jël 1000 bi financé ko. Fi mu def 1000 bi moom, fi mu def 1000 fa mu def, bu dee dañ koo jox 1000 ne ko def ko ci liggéey bi, mu jël 4000 yi def ci poosam, jël 1000 bi def ci, jël 1000 francs yi def ci. Fa mu def 1000 francs yi boo demee gis ko muy TER muy BRT, te boo demee da ngay xam ne lii mënutoon a ñàkk ci réew mi. Te it 2029 jege na, résultat ñuy xaar. Kun yónni yàkkamte la nag, yii du sa cër. Kon nanu gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu. Comme ku saaga Ousmane Sonko boo ko fayalee dem kaso, te ko ko saaga du dem kaso. Loolu wax nañ ci waxati ci. Loolu c'est simple. Ñi xeexoon faluwun, ñi falu xeexun, loolooy affaire bi. Mënuñ ci dara. Ñi bëgg Ousmane Sonko ñi ngi seeni kër, ñii ngi tëdd feebar, ñii ngi ci mbedd mi, ñii ngi ci àll bi, yoruñu, doxaluñ. Moo tax mu wéet. Loo tax yet yi di ko dal, ña ko waroon a défensé gisatuñ leen ci kanamu sàpp gi. Lii problème dañoo ànd gunge ko ba ci biir jàkka ji, mu dugg tariw saar, ñu taxaw ci bunt bi. Buñ laaj lii xew du leneen. Kulunaa yi ñoo yor dëkk bi, ñoo yor marché yi, mi agriculture, ministre agriculture tey boo fa demee, opérateur économie yëpp APR lañ bokk, ñooy gagné marché yi, liggéey liggéey bi am ci seen bénéfice. Buñ delluwaatee dajeeg ñoom ci terrain bi di campagne, ñu duma ñu, ndax ñoo yor xéwal yi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ñun dafa mel ni Diomaye ak Sonko ak El Malick lañ am ci état bi. Loolu nag fóotum biir la, waaye wax nañ ci, waxti ci, waxati ci, mais mënuñ cee gis njariñ. Beneen bi, Macky Sall dafa ñoo am lum ñu këppatal. Beneen bi tey APR loo leen mën a waxal duñ jote ci lan jote doo ko xam. Ñun nag tell tell ji da ngay ànd ak nit muy xeex ba daanu nga jéggi ko jàll. Xanaa ab xare sax boo ci àndee ak nit ñu dóor ko bal leewu ko ba mu jéggi fa ngeen nekk. APR mënoo xam luñ jote seen intérêt yooyu muy Macky Sall ak alalu réew mi ñuy séddoo, tax na seen intérêt yooyu leen jiital ba doo xam luñ jote. Ñun nag tell tell ak saxaar joo gis ñun la. Kon nañ gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu. Borom baat day moytu borom caq day moytu borom baatu neen. Te it ñun la ñuy laaj résultat parce que ñun lañ fal. Macky Sall moo daan dóore, moo daan saaga, moo daan tëje.
Waaye mosoo gis mu wax ko wala mu jëf ko. Bu guddee ñu réunion def liñ bëgg a def, bu xëyee Macky Sall di wax aw yiw, ña ca des di dagg, te fekk lépp Macky ne ci ginnaaw. Loolu stratégie boobu damaa neex, mais Pastef ngay gis ñi ñëppay dóor, ñëppay saaga, fekk sax dañ leen di ruux ruux bu ndaw, ñu jóg fayu fayu bopp boo xam day mel ni mbir mi ñooma. Te it dafa am loo xam ne stratégie la, te stratégie boobu Macky doon doxalee, vraiment bëgg naa ñu roy ko ci, bëgg naa ñu roy ko ci lool lool lool. Li muy yàq-yàq lépp am na lu mu def loo xam ne buñ delluwaatee ca kooku ndaa la dañ fay fekk li mu def. Kon loolu après Pastef aussi, même bu fekkee ne tabaxuñ benn rond-point 2029 ñu jubbanti réew mi ba teg ko ci yoon, loolu rek doy na résultat. Ndax diggante bi ku ne xam na ne Banque mondiale ak FMI mi daan jàppale Macky Sall pour muy mën a def yenn yi, ñooñu ñëwatul ci suñu wet. Te Macky dafa leen a amoon ñoom ñëpp, tubaab yi di ko jàppale. Ñun nag ba ñëwee dañ ne dañuy dëggal suñu bopp, delloo réew mi ci loxoom, souveraineté lañ woote. Ñoo ci dugal Ousmane Sonko ba mu dugg ci, kon waruñu koo seetaan. Loolu nag moo tax la doon accompagner Macky di ko jàppale, ñun ñu xañ ñu ko. Loolu tamit ñun ñu ko fal nañ ko xam, dawal yërmande, patienté wu, te ñoom it ñu góorgóorlu. Te ñi leen di jàppaleeg ñi nekk seen wet tamit ñuy wuyu nit ñi téléphone, bàyyi mbagg yu ñuy yëkkati. Mënoo nekk ci car rapide 20 ans, sa ginnaaw mbub mi xorom, li Pam Ndiaye coppet naan sa tubéy fukk ca ginnaaw, amoo cigarette, sa tubéy fukk ca ginnaaw, moo daloon ñenn ñi. Bi ñu faloo kun romb dafa tuñ lab nawle, ku leen woo duñ leen wuyu. Jikko yooyu ci Ousmane Sonko lay dem, c'est normal parce que moom moo leen fal, waaye nañ ko yërëm, bàyyi ko xel, di wuyu nit ñi. Même boo mënul dara tamit, ku la woon a la jot, mu xam ne kat amoo dara, mënoo dara, amoo loo ko jox, waaye tamit jox nga ko wàccuwaayam. Parce que am na wàccuwaay boo xam ne boo ko joxee gos as gor rek biiram day fees. Kon nañu gën a góorgóorlu, gën a taxawu nit ñi, wàññi arrogant bi ak tontu bi ak saagante bi. APR duñ seeni nawle. Mënoo ne APR ay kuluna lañ ba pare APR bu la saaga nga fayu. Yéen ñaare yam ay kuluna ngeen. Ñun waruñoo saaga, waruñoo fayu saaga. Li ñu war a def mooy yóbbal bu ñu yóbbu 2029, te gisaguma lu set wecc loo xam ne 2029 mën nañ koo teg ci taabal ji de. Lii du sëri cëb 2029 da ngay xàll ku mën a dugg àjjana jéggi tax nan teg lu leer, bàyyi dentu saaga bi. Ndeem sax metti na ñu jël sa di ko saaga di ko paase, waaye buñ gaa nga fayu ñu jël la def ci kaso, ko saaga ñibbi këram di lekk ay ganaaram. Mais kon ñun amuñ ci pexe, nan dem liggéey, jéem a liggéey réew mi. Bu 2029 ñu am résultat, bu ñu wóoloo delluwaat ñu. Man daal loolu laa amoon ci lu may wax. Kon maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.